Asalaamualeykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, mission bi nga xamee ni moom mooy ci àdduna. Àdduna nag, wax naa ko, woneeti na boppam ci mbir mu yéeme boo xamee yàgg naa wax ni góor ñi ak jigéen ñi seen diggante war na noo xool, ndax léegi coow li bari na. Li tax coow li bari mooy léegi Sénégal bareetul ay góor, maanaam bareetul ay góor yu mënal jigéen dara. Bari na li jigéen li muy topp góor, fekk góor wa du góor. Du samay wax, waaye jigéen jii de moo ko nettali. Moo wax ne kam toppoon bëgg ko lool ba tax mu jaral ko lu ne ci kaw suuf. Ndaw sa ci boppam nee na waa ji ci boppam man ko fekkoon Maroc, ginnaaw bi mu xëccoo ba Yàlla dogal ñoom ñaar ñu may leen, waa ji nekk Maroc, ndaw si nee na ma fekk Maroc. Nee na ba ma àggee Maroc ca moom, bu jëflanteeg man, mënalu ma dara, yëguma ci moom benn bànneex, te itam noonu laa ko nobe lool, bëgg ko lool. Nee na waaw, yëgul ci moom bànneex, waaye mënu koo bàyyi. Waa ji ci boppam nag xamal na ko ne man daal duma góor, sama kàttan dafa faible lool, waaye tamit bëgg naa la trop. Bëggeel boobu nag ko waa ji bëgg mujj naa indi jëye ju doy waar. Nee na mënuma koo bàyyi, waaye nag amoon na sama benn ancien far boo xamee ni moom amaana sax nekk fa woon, waaye nee na may góorgóorlu Maroc, di daan sama doole Maroc, ba xëy génn Maroc dem bitim réew. Mu demee bitim réew nag, nee na muy liggéey di góorgóorlu ba Yàlla may ko taraanga, waaye nag ba léegi amagul boroom kër. Waaye nag dal na ci benn nasaraan, maanaam benn tubaab. Tubaab boobu nag takk na ko, di ko defal taraanga bu nekk ci kaw suuf, waaye nee na tubaab ba ci boppam du kuy jëflante ak jigéen, daanaam day fooye boppam ba yëg boppam. Waaye jigéen ba nee na moom mënta bàyyi nasaraan ba ndax koom-koom bi nga xamee ni moom la nasaraan ba amee. Bari na jigéen ñu bari yi na bitim réew di sëy ak nasaraan, te itam kopp rek moo tax ñu nekk di sëy ak moom, waaye bëggeel du ko lal dëgg-dëgg, di lekk alalam ak yu ni mel ci sëy boo xam ne dëppawul ak lislaam, waaye seen intérêt bopp rek la sëy boobu tegu. Waaye nag jigéen ba nekk wax na ma ni diw, ma ne ko naam, mu ne ma sëy boo gis bànneex da caa bokk, ndax jigéen moom mënta manqué góor saa saa ñaare muy soxlaa lool boppam. Comme nekk mu njëkkoon am daa yoom mënulu ko dara, mu sëyee ak tubaab, tubaab ba moom du sëy ak jigéen, day bëgg di foye boppam rek ba mën yoom génn mu daanu. Léegi nag nee na moom fa wu nag moom mu uti góor boo xam ne dafa amee kattan di ko jox bànneex. Ma ne ko waaw, ñaara mën a am kay te sëy ba kay wuti beneen góor. Mu ne ma déedéet, sëy ba kay ba ma ko tasee ba noppi, ndax góor ga may amate dana ma mënal li ma tubaab mënaloon. Léegi daal li may def moo jotoon naa sàkk pexe, am na benn waay bu may contactel boo xam ne daal ma nga ca réewu tubaab ya foofu. Nee na parfois ma jël terrain wala dara dem seeti ko, yandoog moom, jaxasoog moom, njaaloog moom, yendu fa, mu jox ma bànneex bu doy, ba ma yëg ni am naa bànneex, may yeesalaa sama bopp daal di ñëwaat. Ma ne ko waaw, ndax ëmb moom doo ko fa jële? Mu ne ma déedéet, mujj naa jël ay matuwaay ba duma jël ci moom ëmb. Waaye nag dem na ba mu yàgg ma bëgg doom, doom jooju nekk mu bëgg, mooy jëye ja. Fan lay jëlee doom ja? Te ma nga ànd ak nasaraan ba, nasaraan di ko joxi koppar, di ko joxi xéewal, ma nga am waayam ca wet ga, waa ji di ko jox bànneex. Loolu daal la ndaw si dëkkee ak moom. Waa léegi moom di day laaj neex ndax moom day génn sëy ba ànd ak waa ji nga xam ne mooy njaaloo ak moom, wala tamit day continuer ci lu nu mel di njaaloo ak waaja di am koppar ci nasaraan si. Waaye nag xalaat baa ngi noonu, laaj baa ngi noonu, mbir maa ngi noonu. Waaye tamit bari na ci ay jàngat duñ ci mën a def yu bari. Jàngat bi ci njëkk mooy góor ci boppam bu demee bay jël jigéen te xam ne moom nekkul góor, Waru koo def. Waaye jigéen tamit buy ànd ak góor na xam ni sëy ay xaaj yu bari la. Bànneex da caa bokk, yor ci jikko da caa bokk, mbaaye tamit yërmande da caa bokk, waaye tamit sartay sëy da caa bokk. Sartay sëy nag sëye nga ca ba yëg sa bopp bu baax a baax, loolu dana ci am solo lool. Kon nag xibaar la boo xamee ni jigéen ñu bari ñu ngi koy dund ci biir réew mi ak bitim réew. Mu nekk nag jigéen buy sëy ak góor, góor gi am alal waaye tamit du góor, waaye tamit jigéen buy sëy ak góor, góor ga néew alal lool waaye tamit am kàttan lool. Kenn ku nekk ak ba nga cay taamu. Waaye tamit jàngale ngi ci biir, question ngi ci biir, ñu ngi leen xaar seen réponse. Jërë ngeen jëf. Abonné bi ngeen abonné ci chaîne bi mooy seen ndimbal, tamit mooy suñu ndimbal. Jërë ngeen jëf.